Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Moo ngi noonu, Clédor Sène yëkkati ay kàddu yu doy waar, kàddu yu yéeme nag, jëmale ko si kii di président Ousmane Sonko si King Fahd Palace bi nga xam ne nag fa la nekkoon. Lu ne mel nag tax na sénégalais yi jamono bi jaaxle nañ lool, surtout patriotes yi. Ana lan moo mën a dal kii di Ousmane Sonko? Di leen si dikk dégtal leen kàddu yi nga xam ne wax na ko ak jàngatu amaam solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si mbirum Tahirou Sarr. Tamit ay kàddoom yi nga xam ne nag doon na ko faral di jibal fan yi nii, dinañ si dikkaat ak ay révélation yu ama am solo yi nga xam ne nag amal nañ ko si Racine Sy. Clédor Sène li nga xam ne nag daal na koy wax ak kii di président Ousmane Sonko, jàngat yu ama am solo dinañ ko si amal ginnaaw bi nga xamee ne nag dégtal nañ leen kàddu yi nga xam ne Clédor Sène daal dina koy yëkkati te mu jaaxal sénégalais yu baree bari. Comme ni ñu ko waxee, surtout patriotes yi jamono bii nag jaaxle nañ lool, ndax kii di président Ousmane Sonko King Fahd Palace boobee nga xam ne nag fa la nekkoon, ana lan moo ko fa mën a arrivé. Waaye tamit am na benn mouvement bu juddu, mouvement bu bees la, duñu wax tur wi, waaye daal seen jubluwaay lenn dong la, mooy nag fexe xoxotal nguuru président Bassirou Diomaye Faye. Duñ si nekk nag di tardé woo pour di leen may li nga xam ne nag moo di bës, waaye dinañ leen si am lu leen si woon rek ngeen comprendre boobee mouvement.
Alerte bu ma bëgg def ci waa Pastef quoi, patriote yi, dafa am benn alerte bu ma bëgg def. Gis naa benn mouvement boo xamante ni gars yi ñu ngi tasaare naan mouvement yaa ko waxoon, xaw ma yaa ko waxoon, waaw, su ma juumul. Boobu daal maa ngi ñaan patriote yëpp nan ko ignorer. Waaw, bu ci kenn wax, waaw, bu ci kenn wax, bu leen kenn saaga, bu leen kenn digat, bu kenn dal seen kaw. Audio yoo xamante ne daal ci lu jëm ci loolu lay jógee wala ay image yu mel noonu, nan ko fa romb dem ba.
Mais baaxee sama mbokku Pastef yi, suñu gouvernement bu bees bi, premier ministre Ousmane Sonko jóge na hôtel Azalaï ñëw King Fahd Palace pour def ay consultation. Ci jamono jooju jéem naa ko prévenir parce que woo naa sax Jibi Gueye Ndiaye, jotuma ko, mu yónnee ko message, mais def naa ba léegi liirugu ko. Message bi li mu ci doon wax rek mooy président Ousmane Sonko na génn King Fahd Palace de toute urgence pour les raisons de confidentialité et de discrétion, parce que foofu laa ci mënoon a yem, parce que hôtel la boo xam ne hôtel bu ñu miine la. Man de su ma doon fanaan foofu du ma ñeme sax su meeku, du ma sax sangu, parce que wóorul, c'est truffé de renseignements généraux. Te Racine Sy, pourquoi ma njëkke ko? Parce que dafay fëgg ci buntu gouvernement bi, dafay fëgg ci buntu mouvance bi, ci buntu coalition bi, parce que def na déclaration publique ni moom du opposé wu, dafay jàppale nguur gi. Donc nguur gi képp ku ma gis mu jëm fa te gënul ci moom, man li ma mën rek mooy alerter publiquement, jox leen ay pistes d'investigation, ñu yër foofu ba xam ndax li may wax yenu na maanaa wala yenuwul maanaa, parce que moom nee na daf leen di jàppale. Donc man bugguma ñu dugal loo xam ne day nekk suuf ci seen machine wala ci seen cere. Donc moom ak tubaab yi Bolloré benn lañu. Te président Ousmane Sonko vraiment yéenewuma ko tubaab yi téye ci moom loo xam ne day doon moyen de pression ci ñoom, parce que moom dafa bëgg souveraineté, dafa bëgg souveraineté monétaire, dafa bëgg réviser les contrats. Kon loolu weesu na, parce que nekkoon na fa ba pare, def na fa ay consultation, def na fa ay dajeem. Li ma doon junj ministre de l'intérieur ci système de surveillance yi israéliens yi dugal fii, bu ñu koy junj lii laa doon xalaat, parce que ñoom fépp la ñu miine, fépp, partout, partout la ñu miine. Donc loolu mu ngi suñu gannaaw. D'ailleurs hôtel bi temps yi rek lañ ko condamné le 29 janvier bi passé. Régie wane acte de condamnation bi, mu war a jox dàmpaay benn société lu tolloog 340 millions. Donc bu ngeen xoolee date bi, 29 janvier 2024 la, yàggul, yàggul dara, parce que dañuy condamne l'hôtel King Fahd à payer 339 millions de dollars principal à la société Millennium Transafrique. Donc loolu pour wane rek ne C'est un hôtel qui traîne beaucoup de casseroles. Te rôle bi ci Racine Sy joué, xam nañ ko.
Seetaan 2STV léegi ci émission Pape Sidi Fall bi, ñu nekk foofu di wax affaire immigration, affaire yi xam nga étranger yi, mais ñi nekk foofu naan waaw lii buñ ko defee mën nañoo indil nangam Sénégal réewum teraanga la. Seen mel ni ñu jàngut, ñoom dañoo mel ni ku jàngut Alxuraan wala ku jàngut français wala ku amul xel. Mais bu ñuy wax affaire étranger, xam nañ fi ñuy waxee, dañoo war a yóbbu débat bi fi ñuy waxee, mais nekk foofu naa waaw Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, ñi fi nekk nii waaw suñuy mbokk lañ nangam, di wax wax yoo xam ne naan affaire yi ethnie mën naa yëngal nangam, di jéem a dof dof lu ñoo gën a xam fi ñuy waxee. Tahirou Sarr li mu wax mooy dëgg. Am réew da nga ko war a sécuriser, xam kuy dugg, xam kuy génn. Léeg-léeg nit war naa ñëw ba ci Sénégal bu amoon sécurité, nit dana ñëw ba ci frontière Sénégal bi nga xool ko na ko dëppal loo fi indi, boo ko enquêté mën nga koo jàpp sax tëj. Mais bàyyi frontière bi kum neex dugg, xamoo ay terroriste lañ, xamoo lan lañ, kum neex rek dugg, kum neex dugg, kum neex dugg. Ah, Sénégal jamono ji dañ ko war a sécuriser. Sénégal jamono ji dafa war a nekk réew mu am sécurité, réew moo xam ne dañ koy sécuriser, ah gën koo ñoŋal, ñi bàyyi nit ñi ku neex dugg. Xoolal ñag yi, ñag yaa ngi Dakar fees fa dell, doo xam li ñuy liggéey. Seen appartement lañ jël weeru dee ñu fay, ñoom ñoo njëkk a fay Sénégalais yi sax. Ñag yaa ngi fees dell biir Dakar, yor seen appartement, kenn xamul lu muy liggéey. Ñi ay dóor katu marto lañ, ñag yu bëri dañuy falsifier di dóor marto di dindi compte jàmbur yi. Ñooñu nag lu tax ñu leen fii bàyyi? Sénégal bu amoon sécurité, ñag yi danañ nekk Dakar fees fa dell, nekk Sénégal fees fi dell di dóor, ñu xam ne dañuy dóor, ñu bàyyi leen ci biir réew mi te delloo jiwuñ leen. Ah, réew maa ngi fees dell ak ay étranger yoo xam ne jëriñuñ ñu dara, ñu nekk fii di war koo defar, ñu ne fii naan waaw waaw mën na fi indi problème, duñ xam fu mu ñuy jëmee, waaw nangam nangam, di wax wax yoo xam ne ñoo gën a tey xam ne ni Tahirou Sarr wax mooy dëgg. Am réew da nga koy sécuriser, kuy dugg nga xam, kuy génn nga xam. Am réew ku fi ñëw da nga kaa war a wax lu fi indi, enquête ko, taaj ko 3 fan na ko lan moo fi indi, xam nga ndax am nga fi mbokk, ndax nangam, ndax nangam, laajte ko. Waaw, weeru dee ñi fay séjour, dañoo war a fay séjour. Ñaareel bi tamit ñu ngi nii di jël date de naissance doomi réew mi di ko jaay étranger. Mais date de naissance doomi réew mi ñu jël di ko jaay étranger yi rek, ay sénégalais seen date de naissance, seen bisu juddu, ñu dem jël ko di ko jaay étranger yi. Loolu rek war naa tax sëñ bi ñu xoolaat réew mi. Ñoom ñoo ko gën a tey, maanaam fi ñuy waxee xam nañ ko, ñoom fi ñuy waxee xam nañ ko de, fi Tahirou Sarr di waxee xam nañ ko de. Ma wax ci, ma dégg ci benn jigéen naan waaw Sénégal yaa ngi fépp ci àdduna bi ñoom it. Ma ne ko Sénégal yaa ngi fépp waaye dañuy fay séjour, sa këyit jeexee nga dem renouveler ko. Sénégal yi ñu ngi ci àdduna bi waaye toogewuñ fa rek di xoole, dañuy fay. Sénégalais yi ñu ngi ci àdduna bi yépp, foo dem Sénégalais yi fa, waaye dañuy fay séjour, di fay l'impôt, di fay lépp lu war ci fañ nekk dañ koy fay. Étranger yi nekk ci réew mi nag luñ fay? Fayuñu tus laa wax. Ak étranger yi nekk Sénégal luñ fay? Fayuñu tus. Ba pare ñuy jël date de naissance yi jàmbur yi, date de naissance Sénégal yi di ko jaay étranger yi. Ah, yow war ngaa jël date de naissance Sénégal di ko jaay étranger? Ah, réew mi dañ ko war a defal kum neex ak kum naqari. Fii kenn raciste wu fi, gis nga fii kenn raciste wu fi, dëgg la ñuy wax, dañ dëgg la ñuy wax. Ñu nekk ci émission bu foofu di dof dof la mel ni ñu jàngut wala dañu mel ni ñu fi Tahirou Sarr di waxee ñoo ko gën a xam, xam nañ lépp. Ñag yaa ngi fees dell Dakar di def na ko sudu noonu, di dóor, di compte, ubbi compte jàmbur yi. Sénégal bu amoon sécurité wala ñi am njiitu réew bu baax, ñag yeeg ñëpp la ñuy génne ci biti. Waaw, ku fiy duggaat nga dugg fi dugg bu leer, am këyit, weeru dee nga fay. Sénégal kenn fayu fi tus, ñu ngi fi fees dell, te loolu ëllëg mën nañoo jural musiba bu rëy, ndax frontière yaa ngi nii, kum neex dugg, kum neex génn. Ñi nekk ci émission fii di wax mel ni ay xale yu ndaw, ñàkk fulla ba pare ak raciste, ñàkk fulla ak complexe rek, ñàkk fulla ak complexe ak sénégalais. Lu Yàlla bind sénégalais ci gën a ñàkk fayda, amuñu fulla, amul fayda. Yeneen réew yëpp a ngi ñàkk seen réew yi, ku fay dugg ñu xam, ku fay dugg ñu xam, weer wu dee nga fay. Sénégalais wàcc réew mi mel ni ab àll, ku ñëw rek dóor ko daal. Sénégal comme àll, ku ñëw rek dóor ko daal. Ah, lu neex waaye def, ku neex dugg. Ñu war koo defar, ñu nekk fi naan waaw affaire yi ethnie, affaire yi ndàngam, da nga affaire yi xeet bojjante yi ñàkk fayda yi, loolu ko waaye yow nañ dimbale nit ñi, waaye yéen may nañ nit ñi jàmm, waaye yéen lii moo tax ñi leen invité ci télé yi ngeen mel ne ay xale yu ndaw. Mais réew day am sécurité. Étranger bu nekkee ci réew da ngaa war a fay l'impôt, di fay lépp, loolu mooy dëgg, am carte séjour, bu jeexee nga renouveler ko. Ñu nekk fii mel ni ay xale yu ndaw, boo leen seetaanee sax da nga leen di xeeb. Sénégal lu Yàlla bind moo ci gën a ñàkk fayda.
Jaa ngeen jëf, moo ngi noonu comme ni ñu ko déggee Clédor Sène, kaddu yi nga xam ne nag daal dina koy yëkkati, mu nekk kaddu yu ama am solo, waaye nag mën nañ ci amal jàngat, ndax dañuy jàpp que ne rek comme kaddu yi nga xam ne kii di professeur Cheikh Omar Diagne waxoon na ko si sàq bi nga xam ne nag moom lañ doon solal kii di président Bassirou Diomaye Faye ak palais ba, mbir yi nga xam ne nag nekk na fa. Professeur Cheikh Omar Diagne am na ay révélation yu mu si defoon, waaye nag niki fan yi bi mu génnaatee li mu wax mooy Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mën naa muccal kii di président Bassirou Diomaye Faye, ndax boo xoolee weeru koor wi nga xam ne nag si la Jël nguur gi lu ni mel, nga xam ne nag wàllum saytaane yooyu yëpp suñu borom subhaanahu wa taala da leen di tënk, te loolu wax nañ ko. Kon nag yooyu mu doon wax, Yàlla suñu borom mën na ko see musal moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon nag même président Ousmane Sonko mën nañ jàpp ne mbir yooyu ñuy wax fële see King Fahd Palace ak yu ni mel daal, lépp mën nañ see mucc, ndax Yàlla dafa dogal bi ñuy jël nguur gi dafa tombeek weeru koor. Weeru koor nag xam ngeen ne buñ ko tuddee moom dañuy wax ne maanaam bépp saytaane suñ borom daf koy jéng. Kon nag yu ni mel daal jàpp nañ am nañ njort gu rafet que ne daal ñoom ñi dinañ mucc si yooyee mbir.